Mu ne sëñ bi lii moo ko waxoon ne Yàlla lépp moo ko moom, asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar moo ko moom, séq ko kenn kenn lu toll ne aw sangleeñ kenn amu ko ci, moom moom lépp lépp. Moo tax mu ne walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in Qadir. Yàlla rek ay buur, moo moom nguur ga te nanguwut kenn mbaa lenn bokk moom nguur gi. Te mu ne moo di arrabu di Allah. Arrabu mooy ki nga xam ne moo sàkk mbindeef yi di leen saytu, di toppatoo seeni mbir. Allah mooy jëmm ji nga xam ne dafa doylu ci boppam sëkk, aajowoowul jëm ci kenn mbaa lenn, te lépp aajowoo jëm si ci moom, kenn mbaa lenn mënu koo wan gannaaw dem ak boppam. Kon Allah mooy jëmm ju sell ji nga xam ne moo yelloo ñépp maase ci jaamu ko, ndax lu bokkut ak moom rek moo ko sàkk mu di ab jaamam, te it moo yore ay mbiram di ko doxal. Wa daañu ko teqale ci wax ne itam rabbu naas day dellu ci ndaw ñi nga xam dañoo aajowoo ku leen saytu yore leen. Malikun naas dellu ci waxambaane yi nga xam dañoo aajowoo buur bu leen awale ci aw yoon bala ñoo topp seen doole rek ñaaj di wéy. Ilaahu naas dellu ci mag ñi nga xam ne ñoom seen deret jeex na, ñu ngi séentu ëllëg rek ba li ëpp ci seen xel ak seen xol day nekk ci jaamu.